Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbi ajmain. Mbokki julli li ñuy seetaan ak yi ñuy déglu ci Alxadimiya, fu waay mën a nekk, ñu ngi leen di siyaar ci jamono ju sell ji di rajab, waaye tamit ci maanaa xew-xew bi nga xam ni moom lañ dëgmal, muy xew-xewu taarix bu am solo boobu ci yoonu murit, te mooy suñu kilifa gu baax googu di Seydina Cheikh Mouhamadul Fadil mi nga xam ne moo jagoo weer wi. Tey nag mbokk yi nekkoon ñoo xam ne ñoo ñëw sàkku woon ci ñun ñu def ab tënk daal ci jëmm ju baax jooju, rawatina taxawaayam bi nga xam ni wala boog digganteem ak Serigne Mbacke Bousso mi nga xam ni mooy borom dëkk bi ñu nekk di Guédé, ak seeni relation yi nga xam ne seqoon nañ ko yu mel noonu, lépp rek dugg ci waajtaayu màggal gi nga xam ne mooy Kazu Rajab ci ñu jublu si ko. Li ñu njëkk rek mooy ginnaaw bi ñu santee Alxadimiya ci taxawaay yu rafet yi nga xam ne da koy faral di def comme niñ ko baaxoo ci xew-xew yi ngir fàttaliku siiratu gaa yu baax yi, ci muy lu am solo, ndax loo xam ne ndaw yi mayees na ko jariñoo, muy ay jéego yu rafet yoo xam ne ñoom Almuridiya, Alxadimiya ak ñim àndal ñu ngi koy taxawee. Waaye njëkk ci njëkk nag, ñi ngi jiital di wax ne Yàlla subhaanahu wa taala dafa am ay jagleel yoo xamante ne nii da ko yàgg a jagleel ay nitam. Maanaam ay jagleel la yoo xamante ni sax nekkut bi darura, nekkut ni ab yonent rek la koy jox, waaye mën naa nekk sax loo xam ne sax joxu ko ab yonent, mu jox ko nit ku baax koo xamante ni da koo tànnal boppam. Yàlla day tànn ay mbindeef ci ay mbindeefam, jox leen ay maqaama ak i darajaat ak i xusuusiyaat yoo xamante ne nii mën naa am sax joxu ko yonent. Loolu day am ndax mbirum sunu borom la. Loolu nag du jaaxal kenn ci diine, ndax ku gis mbirum xodar ak yu mel noonu, loolu du la jaaxal. Mooy Yàlla mooy tànn ci jaamam ñu ko soob, jagleel ko lu ko neex ci ay ngëneel, ci ay darajaat, ci ay maqaamaat, te muy lu yàgg am ci ba jamono commencé ba léegi. Kii ñuy bëgg waxtaane nag Seyd Cheikh Mouhamadul Fadil, bokk ci kenn ci ñooñee nga xam ni ginnaaw bu ñu jëlalee nekk gi mu nekk doomi Serigne Touba, waaye li nekk ci moom ci ay ngëneel ak jagleel gi ko Yàlla defal muy lu am solo lu mat a waxtaane. Waaye xëy na bala ñoo dugg ci diggam ak Serigne Mbacke Bousso ak ay mbiram yi nga xam ne tënk nañ ko ci, ndax xam naa ni Cheikh Mouhamadul Fadil moom taxawaayam nekkul lu ñu mën a wax ci émission wala ci ab jotaay, waaye géej la goo xamante ne nii danga ciy def la nga mën rek. Moo tax itam ñu tënkoon ci tënk bu gàtt rek li nga xam ne xëy na moom booy waxtaan ci mënta ñàkk nga xamle ko, mooy lu mel ni ak gane àddina mag yu mel noonu nga xamante ni ku ne xam na ni du sëriñ bu soobe moo ko jël tudd ko, tudde ko Muhammad. Waaye li nga xamante ne nii xam nañ ko ci mooy mi ngi gane àddina ci 1889, 1889, am ñu ne 80, am ñu ne 88, waaye loolu xëy na ay wuute yoo xam ni du ko tax a kii lool. Loolu mi ngi ko defee Daaru Salaam ci 27 rajab. Loolu muy loo xam ne aju na ci moom. Mu jàng alquranul karim ci loxol waajuram ak mottalee ci Cheikh Abdourahman Lo mi nga xamante ni ñu bari ci njabootu sëñ bi ci la ñu mottalee seen alquran. Waaye bokk na ci li ko Yàlla jagleel ci ay ngëneel mooy bind na alxuraan jooju noonu ci dundug waajuram mu nga xamante ni nii sëriñ bi mag bi yor na ab mbindam, ab kaamilam. Loolu nag di lu am solo nga xamante ni nii bind na kaamil ci loxol waajuram, maanaam ci dundug waajuram. Waaye bokk na ci sàkku xam-xamam tamit mooy dem gum demoon Mauritanie. Mauritanie googu ba mu fay dem tamit waajuram bi Cheikh Ahmadou Bamba moo ko sàkku woon ci moom, ndax daa nekkoon foofa, mu woowoon ko mook magam ju baax ja Cheikh Mouhamadou Moustapha. Waaye tamit nekk na koo xamante ni foofu mu jariñoo fa ci xam-xam yu baree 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 bare. Waaye fekk na waajuram mu sell wa tamit ci Ceyeen Jolof, muy borom xam-xam bu mag, di waykat bu rafet mbind, waaye bu rafet ay way. Bu ñu doon jël misaal rek lenn ci ay xasaayidam yoo xam ne yu rafet la, yu wane xam-xamam ak dégg langue arabam, mais jël misaal bii mu defoon ci waajuramu sell wa Muy xasida gu siiw bam ca koy wax naan ko: yaa ayyuha cheikhu nafiisul murtaja, yaa fatihan ma qablu kaana murtaja. Nga xamante ni loolu rek li muy wane mooy li mu wax ci xasida gi, ndax xoolal fi mu teg Sëriñ Tuubaa, ni ko: yow cheikh bi, yow sama sëriñ bi nga xam ne yaay ko gànjaru ki, yaay ko yaakaaru ki, yow mi nga xam ne lépp lu ëbbu woon yaa ko tijji. Waaye nag mu wax ci lu am solo ni: bi'tu bunuwati bil iraada lakum li kay ahsaabi xarqi aada. Sama njureel dama koo jaay jënde ko li ñuy wax al iraada, ñu koy firee lu ne, te mooy ak taalibe ak topp rek ak dégg digal ak xidma. Loolu mu ni kon yow sëriñ bi day, sama njureel jël naa ko jënde ko ak taalibe, waaye nag li tax ma def loolu mooy li kay ahsaabi xarqi aada. Ah, daa am lu ma ca bëgg de, damaa bëgg a xeej ji am ci li ñuy wax xotti baax. Loolu nag yaakaar naa am na ko. Xotti baax mooy karaamaat yeeg yi nga xam ni jagoo na ko moom Cheikh Ahmadou Fadel. Kon loolu la jàkkaarloo waajuram mu sell wa di ko wax ba waajuram ma nangul ko ko, te loolu yi mooy li nga xam ni feeñ na ci ay mbiram. Waaye loolu kon dina wane ni waykat bu mag la woon, waaye bindkat la woon, borom xam-xam la bu mag a mag. Njëkk dara di ñëw, muy koo xam ne dafa ràññeeku ci ay mbir. Bokk na ci mayees na ko tomb ci ab tomb mooy alxidmatu, mooy liggéeyal société bi ak nekkal fi doomu aadama yi, waaye yaatal tamit ak tawsia, ndax xëy na bu ko jotaay yi mate woon, lim sanc ci ay njëndi ak i dëkk, sos ko, formé ko ci ay nit, bari na lool loo xam ni dees na ko tudd ci yeneen jotaay. Kon daal ab xaws la woon te munqis la woon, mooy ku mënoon a xetil doomu aadama yi la, ku fi nekkaloon nit ñi la ak taalibe yi, waaye ku xotti woon baax la tamit, ku marqué woon jamonoom la, bari ay karaama lool yoo xam ni mu ne su ko tënk wala ñu koy lim. Waaye am na ko Yàlla defoon, mooy barkeel làmmañ, barkeel làmmañ goo xamante ni nii da koo dikkal dikkal goo xamante ni nii lu mu wax rek ñaari da daa am ca Yàlla nangul ko ñaan lool nag. Lool nag barkeel làmmañ ak nangu ñaan, ku ne xam na ni ay mbir lañ yoo xamante ni yombut, waaye lu ñuy jënd lay doon, lu ñuy liggéey lay doon, ku ñu waajal moo koy am. Loolu bokk na ci li ràññee woon Cheikhuna Cheikh Mamadou Fadil. Waaye daal kon ku ne buñ bëggoon a dugg ci beneen tomb bi nga xamante ni xëy na mooy diggam ak Sëriñ Mbàkke Buso, xëy na avant loolu sax ñu ñëw ci waajur wu jigéen wi nga xam ni mooy Soxna Awa Buso mi nga xam ni moo ko meññ moom Cheikh Mamadou Fadil. Ndax waajuram wu góor moom xam ni ay taxarif jurul xamle, mooy ku baax ki, kooku moom yaakaar naa du ku ñuy xamle. Waaye kon waajuram wu jigéen di Soxna Awa Buso mi nga xamante ne nii doomi Sëriñ Busoobe la, doomi Sëriñ Busoobe la, mooy ki nga xamante ne nii mooy waajuram. Kon Sëriñ Busoobe maamam la, maamam la moom Sëñ Fallu. Loolu moo tax bi nga xamante ne nii wax nañ ni tudd na ko. Waaye kon bu ñu bëggoon a dugg ci diggam ak ki nga xam ne mooy Sëriñ Mbàkke Buso mi nga xam ne mooy borom dëkk bii di Gédé ak liñ seqoon, xëy na dañ ciy tënk rek, ndax maanaam jëmmi li nga xamante ne nii mooy buumi bokkoo ak cofeel ak bëggante gi nga xam ne doxoon na seen ñaari jëmm ya, yaakaar naa ne nit dina lottu ngir bind ko wala wax ko, waaye dañ ci tënk dara rek, ndax mel na ni diggante bu kawe woon la ci loo xamante ne nii li ko laal rek mooy ak dëggu ak sellal ak bëggante ci Yàlla ak laabirante ak bennoo jublukaay, li arab di wax wihdatul hadaf, mooy ñaar ñoo xam ni seen jubluwaay day benn, waaye tamit bokk li ñuy wax almasir, mooy fi ñu jëm ñoo ko bokkule. Ndax booy xool maanaam mbokk gi nga xam ne am nañ ko seen diggante ñoom ñaar ñëpp, ndax wax nañ ne léegi di la Soxna Awa Buso mi nga xamante ni doomi Sëriñ Busoobe la, moo meññi Seex Mamadul Fadil. Ca Soxna Awa Buso moom ku ne xam na ni mook Sëriñ Mbàkke Buso ñoo bokk wenn waajur bu góor di Sëñ Busoobe. Kon boo xoolee ci côté boobu day mel ni Sëriñ Mbàkke nijaay la ci Sëriñ Fallu, comme ni nga xamante ne nii mboolem doomi Sëriñ Busoobe yëpp rek ay nijaay lañ ci Sëriñ Fallu. Waaye boo xoolee jegeñaale googu yëpp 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 rek taxut Sëñ Mbàkke xool ci côté boobu, ndax Sëriñ Mbàkke da doon gis ni Sëriñ Fallu ci boppam maanaam ab sëriñam la, doomi sëriñam la. Loolu nag ndax sëriñam boobu di Cheikhul Khadim nga xamante ni moom Sëriñ Mbàkke dafa jeex tàkk ci moom, ci liggéeyal ko ci côté bu ne, ci wàllu maanaa niñ ko xamee ci xam-xam, Ci social bi, ci wàllu tarbiya, mooy yar ak yaraate ak jàngale. Loolu moo tax moom bi mu gisee Sëriñ Fàllu, mu jàppee Sëriñ Fàllu jëmmi Seexul Xadim ko rek. Ndax Sëriñ Mbàkke bokk na ci lim dénkoon njaboot gi ni leen ñett laa leen dénk, mooy jàngo bi bu mu fay, yoonu jàkka ji bu mu raaf, waaye képp ku fi nekkal Sëriñ Touba tamit neen ko jàppe Sëriñ Touba. Loolu wax nañ ni bi mu nee ba mu màggee loolu, moom Sëriñ Mbàkke dajale woon na njaboot gi yëpp, dénk leen ñetti kàddu yooyu. Loolu moo taxoon tamit bi mu gisee Sëriñ Fàllu mi fi nekkaloon Sëriñ Touba, maanaam mu jàppe ko Sëriñ Touba rek. Ba muy ba ci njëkk mu jàppe ko doomi sëriñam, waaye ba mu nee ba nekk Sëriñ Touba tamit mu jàppe ko Sëriñ Touba. Loolu yi mooy li amoon diggam ak moom. Wax nañ ni sax bi nga xamante ni nii dem nañ ba Sëriñ Fàllu toog xalifa, Sëñ Mbàkke dafa wax ni man de sama mission jeex na, li ma fi taxoon a rekk jeex na tàkk, ndax loolu la doon xaar. Waaye kon mayees na ni Sëñ Mbàkke daal dencaloon na Sëriñ Fàllu ak cofeel akuk maanaam li ñuy wax taqdiir, mooy teg ko fu kawe kawe kawe. Waaye naka noonu tamit Sëriñ Fàllu ci oyof gum oyofoon ak nite gum nite woon, jàppe woon na Sëriñ Mbàkke ab xarit bu muy ko xam ni kuy laabire la, di jàppe ko comme ni ko ñëpp jàppe, mooy borom xam-xam boo xam ni dañuy dellu ci moom ci mbir yu baree bari, di ko taw kiil, mooy di ko jox li ñuy wax almuhimmaatu saaba, mooy yenn kaa yi nga xam ne yu xaw a jafee lijjanti la ak yu mel noonu, ak li nga xam ne dafa aju ci atte sariya. Sëriñ Fàllu da koo defoon ngir xeñtu jeexitalu waajuram moo di Seexul Xadim, ndax Seexul Xadim foofu la tegoon Sëriñ Mbàkke, def ko koo xamante ni dellukaay la ci yu bari ci yoo xamante ni nit ñi dañ koy soxla, mu nekk loxo ndijooram. Kon Sëriñ Mbàkke loolu moo tax ku ne xam na ni Sëriñ Mbàkke la Sëriñ Tuubaa joxoon raaya bi ci côté bu mel noonu. Waaye seen diggante ñoom ñaar, mooy Sëriñ Fallu ak Sëriñ Mbàkke, buñ ciy wax bokk na ci liy wane seenu relation bu dëgër, mooy li ñuy wax ay ziyaaraat mutabaadala, mooy ay seetante yu am solo yoo xam ni daanañ ko def seen biir. Sëriñ Fàllu daana ñëw Gédé lu baree baree bari di seeti Sëriñ Mbàkke Buso, Sëriñ Mbàkke tamit kasaalika daana dem ci moom di ko seeti, ak ay wéet yoo xam ne daanañ ko wéet ñoom ñaar kese. Loolu nag ci misaal rek, lu baree bari Sëriñ Fàllu daana ñëw Gédé, te bu ñëw sax maanaa du yëglu, day xam ne kër gi këram rek mu ñëw noonu. Ca ku ne jëlee na ci moom waxam ju siiw joojooy mu waxoon ni képp ku ñëw Tuubaa siyaare ko ca demoo Gédé siyaare ji day mel ni maanaam dangaa dem Makka ca demoo Madinal Munawwara. Loolu wax ju siiw la joo xam ne tawaatara an Cheikh il Fadil, mooy ñëpp seere nañ ni moo ko daa wax. Am na sax ñoo xam ne ñi ngi dund ba léegi, wax nañ ni fekkee nañ, dégg nañ ko ci Sëñ Fallu mu koy wax. Kon daal muy wax ju rëy ju kawe kawe joo xam ne làmboo na ay secret yu baree baree bare. Ca Sëriñ Fallu noonu la meloon, daa junj junj yu gàtt gàtt, waaye mu làmboo ay xikma yu baree bare yoo xam ne day nekk ca biir. Sëriñ Fallu nag nekkoon na koo xamante ni nii noonu la doxalee ak Sëriñ Mbàkke, waaye li ko waral mooy wax naa ko léegi, dañoo bokk jikko, bokk mbir. Ndax Sëriñ Fallu bu dee place boo xamante ni dañ fa soxla leeral, soxla fa maanaam dëgg dëgg, soxla fa loo xamante ne nii wax ju dagg ju dog lay doon, Sëriñ Fallu rek moo ca doyoon. Bokk na ci li dox diggam ak Sëriñ Mbàkke Buso mooy bi nga xamante ne nii wax nañ ni tàggee nañ Sëriñ Mbàkke ba mu nelawee, Sëriñ Fallu moo bàyyi li mu doon def lépp, ñëwal boppam ba Gédé taxawu Sëriñ Mbàkke, moo ko jullee, moo ko dugal ci xabru. Waaye wax nañ ni bi mu koy def tamit taxaw na seede seede yu baree baree bare yoo xam ne kàddu yam fa jël du lu ñuy wax ci émission, waaye mag ñi xam nañ ko, seede nañ ko. Mu taxaw lu yàgg avant muy jullee Sëriñ Mbàkke, seede fa kàddu yu doy waar yu yéeme yoo xamante ne nii maanaam day wane li ñu seqoon ñoom ñaar ak fi ko Sëriñ Fallu tegoon. Waaye tamit Sëriñ Mbàkke tamit bi dawri yi lim jàppe woon Sëriñ Fallu. Kon mënees na ni Sëriñ Fallu moo taxaw jullee jëmm ju sell jooju di Sëriñ Mbàkke ñaa, waaye tamit Sëriñ Fallu mooy ki nga xam ni moo taxawu lépp li nga xam ne aju woon na ci ay mbiram. Waaye loolu dafay wane rek maanaam ni am nañ luñ seqoon ñoom ñaar. Kon daal mayees naa wax ni seere yooyu Sëriñ Fallu taxawoon doon seere Sëriñ Mbàkke Buso, te ku ne xam na ni Sëriñ Fallu xamees na ko ci sidqul lahjati, mooy dëggu làmmañ. Yaakaar naa ni du taxaw di seede kenn lu may Mu nekk loo xamante ni seede dëgg la boo xam ne du la nekkul li ñuy wax mu jaama la, mooy maslaak yu mel noonu. Waaye nag loolu lépp du kiimtaan. Ñoom ñaar ñu am relation bu kawe ak jaxasoo gu yéeme, loolu du kiimtaan. Li tax du kiimtaan mooy ñoom ñaar dañoo bokk keppaar gu ñu yaroo, comme ni ma ko waxee woon léegi, ndax ci keppaaru Seexul Xadim rek lañ yaroo, waaye tamit ñu daal di naan ballulu ci dexi Seexul Xadim ak ci ay sardeem yu fees yooyee, yu naat yooyee. Kon daal mayees na ni relation boo xam ne ci cofeel ak sellal ak liggéey la nekkoon, ginnaaw bi mu nekkee relation boo xam ne pas-pas a ko jiital ak bokk jëmukaay. Waaye moo tax ñu nekkoon ñoom ñaar comme ni menn yaram, bu ci ab cër jàmbatee, cër yëpp yëg ko. Ñoom ñaar ñoom lañ jaxasoo woon. Ndax mayees naa wax ni tomb yi may bëgg a wax muy laabire ak alxidmatu ak jàmbaare ak ñime ci dëgg ak yar nit ñi ci di leen wan avant nga leen di wax, ak jariñ mbindeef yi, ak bëgg xam-xam ak waa kër xam-xam, ak jeex lool ci sopp Seexul Xadim ak ñoñam. Loolu day ay melo yoo xamante ni li ñuy wax ci arab xawaasim musharaka la, mooy dañ koo bokk la ñoom ñaar, diggante Cheikh Mouhamadul Fadil ak murid bu saadix boobu nga xamante ne nii mooy Cheikhuna Cheikh Mbacke Bousso. Loolu ku ne xam na ni bokk na ci liñ gën a di tudd di ko misaal, mooy seen aj gu rëy googu nga xam ne àndoon nañ ko. Aj googu nga xamante ne nii Sëriñ Fàllu ak Sëriñ Mbàkke, wax dëgg Yàlla, ànd nañ ko ak maam Cheikh Anta ak ñu baree bari ñoo xam ne ñoo ko ànd, muy lu yéeme loo xamante ne nii la ca Sëriñ Fàllu bind ak la ca maam Moussa Ka seede doy na sëkk ci seeni relation. Nga xamante ne nii wax nañ ni li Sëriñ Touba waxoon Sëriñ Mbàkke ni ko den ànd dem ca maanaam Màkkatal Mukarrama, te buñ demee di nga ma fekk place sàngam, may jàng xasida sàngam. Loolee bi nga xamante ne nii sëriñ bi làqu na, te Sëriñ Mbàkke ni wax ni man de li ma xamoon ci sëñ bi ci lu mu dénkaane ñett rek la loo xamante ni defaguñ ko ba léegi, mooy jumaam ji ñu taxawalal ko ko, waaye jàngukaay bu rëy rëy boo xamante ne nii mbindeef mi dañu jóge fa ne dafa jànge, waaye joxe aj Màkka, ndax waxoon na ma leen fa ànd. Loolu moo tax ci Sëñ Fallu mu àndoon ak Sëriñ Mbàkke Buso dem ajali Sëriñ Tuubaa ci aju taarix gu yéeme goo xamante ni dafa xew lépp xajut ci émission. Waaye wax nañ ni bi nga xamante ne nii Sëñ Mbàkke am na fu mu fekk Sëñ Fallu mu taxaw di jàng xasida ga ko Sëriñ Tuubaa waxoon, keroog Sëñ Mbàkke dafa daanub jël te moom sax xamuñu woon ci moom, comme ni si Maam Moussa Ka di wax mooy yu mel noonu. Waaye keroog daal dafa àgg xaala bu yéeme sax, ndax ni li ma sama waaj li ma mës a wax rek gis naa ko tey jii, loolee laa gis fii tey. Kon seen aj googu rek ak nañ fa jaxasoo, nga xam ne aj gi fi ñu jaar fépp, ñoom ni ko Maam Moussa Ka nettalee ba àgg Màkkatal Mukarrama ak lañ fa def doy na sëkk ak jaxasoo goo xam ne jaxasoo nañ ko. Kon Sëriñ Fallu daal nekkoon na koo xamante ne nii mooy borom weer wi, waaye ku jara fàttaliku la, ndax nekk na koo xamante ne nii dafa extraordinaire comme niñ koy waxee. Maanaam bu soo jëlalee nekk doomi Sëriñ Touba, wax naa ko léegi, waaye maanaam ka insaaniya bi nekk ci moom mooy nite gi ak jàmbaare gi ak multidimension gi nekk ci moom, nga xam ne côté boo xool rek ci maslaa ga, ci xam addina ga, ci alaqaat yi nga xam ne relation yi nga xam ne doxal na ko ginnaaw bi nga xamante ni nii nekk na xalifa, ci yaatal ci lim amoon ak turuq suuf yi, ci ay relation yu kawe yoo xamante ne nii waxuma daaxilal muridee gi nga xam ne ci lañ nekk nii rek, mooy diggam ak Sëriñ Mbàkke Buso, waaye mbooleem ñi nga xam ne mooy suyuxul xaw mi ci tariixa, moo xam tijaani yi la wala benn tariixa, Sëñ Fallu amoon ak ñoom relation yu kawe kawe, am ak ñoom ak jokkalante. Mu nekkoon koo xam ne ku taaral yoonu murid la, waaye nekkoon koo xam ne ku jëmmal yoonu murid la, nekkoon koo xamante ne nii iraada gi mu waxoon ni moom la jaay, maanaam jaay njureelam jënde ko iraada, feeñ na lool ci ab liggéeyam. Nekk koo xam ne doy na sëkk ci ay jëfam. Wax dëgg Yàlla, lii nga xamante ne nii réagir na ko, taxawal na ko ginnaaw bi mu wuutoo magam ju baax yow ju àggale liggéey bi, taxawal lépp, jëmmal yoonu murit ba mu àgg fi mu àgg. Loolu moo tax kon bu ñuy wax koy waajalug màggal, ku jara fàttaliku la ca tab ga, ca am aajo ga, ca am yitte ga, ca fonk doomu aadama, ci yeneen yoo xamante ni ci defar ab diggante, islaahu saatil bayni. Am bari na ay xissa yu bare yoo xam ne Sëriñ Fallu taxawee na ko, nga xamante ne nii bu wax jotee day yëkkati téléphone am wax la mu war a wax, bu dee autorité yi mu wax ak ñoom, waaye bu jëf jotee tamit mu jëf, bu leneen jotee tamit mooy mbirum loo xam ne mbirum baatin la, mu jëfandikoo baatin. Ñëpp wegoon ko, ñëpp joxoon ko cër ngir loolu.
Muy lu am solo. Kon ñi ngi ñaan Yàlla subhaanahu wa taala taas ñu ci barkeem, dolli ko ay xéewal, waaye tamit di ñaanal Sëriñ Mbàkke Bousso mi nga xamante ni nii moom lañ doon waxtaanee diggam ak Sëriñ Mahmadul Fadil, te liñ ci wax léegi doy na sëkk ab tënk. Yàlla taas ñu seen barke, ñoom mag ñu baax ñooñu toppoon Sëriñ Touba, nekkoon ñenn ci ñi nga xam ne ñoo génn ci almadrasa al xadimiya. Di sant al xadimiya moom tamit ci taxawaay yi, comme ni ñu ko waxee léegi, daanaka yëpp ñu ngi koy taxawee ci màggal yeeg waajtaay yeeg yu mel noonu, ngir fàttaliku gaa yu baax yi ak topp seen siira. Ndax comme ni ma koy faral di tënkee toujours rek, jamono ji daa jaxasoo, waaye foog ñu delloo si ndaw ñi, xamal leen taarixul xawmi ak histoire mag ñi, bañ mañ cee dellu. Te lii moo ëpp solo ci xeeti màggal yi, mooy def ci ay émission yoo xamante ni kañuy màggalal nit ñi den fàttaliku mbiram, mën cee jël donte ñaari jikko la sax ci ay jikkoom nga roy ko. Kon ku yoree Sëñ Fallu na nga roy ci ak dëggu, ku koy roy da nga ko roy ci maslaa, ku koy roy da nga ko roy ci dimbali doomu aadama yi, ku koy roy da nga ko roy ci am pësteef ca lam nekk ca dëggu ca, waaye ci gëm Seexul Xadim ak iraada googu nga xamante ni nee na dafa jaay lépp lim am ak mbokk ga ak lépp jënde ko ko, mooy ak taalibe. Loolu la ñuy jiital, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Rabbi karim واسع ويفضل ووسيلتي عبد لديه مفضل. ربي كريم واسع ويفضل ووسيلتي عبد.